Ni leen ko soxla woon, naka gars yi jël Boy Malika biiru place am. Man damay nekk ak moom pendant 6 mois di liggéey ak moom, di tëjoo ak moom, mais doole bi ma gis si moom, gisuma ko ci yenn bëri. Nañ ko jël, nañ ko may saaf mu bëri.
Mais est-ce que li mu bëree dal na xel? Dafa sa daa mel ni mbapat bi la gën a favoriser ne xeex bi.
Parce que da koy woo ne leen tee bërekat la, ñu ko ni téyel ñu xeex bi, parce que bëggul ñu bëre bu gaaw la bëgg, dafa bëgg Boy Malika xeex mu yoxoo su ko suuf. Moo tax ñu ko lu métti métti téye sa loxo yi.
Moo tax ngeen taxawloo ko.
Téye sa loxo yi, lu métti métti téye sa loxo yi, parce que boo jàppee doole yi doon.
Waa, doole yi du benn.